Ida balagati taraqi wa qiila man raaq wa danna annahu alfiraq waltafati saaqu bissaaq ila rabbika yawma idin almasaaq. Maa ngi ci Habibu Najjar. Yàlla nee na kallaa, jàjju leen yéen doomu aadama, da ngeen def très attention. Dund bi neex na waaye am na fu mu yem. Da ngeen bàyyi seen xel bu dee taxawee ba nga xam ne samay ndaw taxaw nañu pour jël ruuxu aji dem ñi, nga xam ne jël nañu ruux yi, ruux gi commencé ko ci tànk yi di xëcc. Xam nga lu tax kiy dee ñuy njëkk a rey tànk yi? Pour mu bañ a daw. Xaw ma dégg wala dégg. Ah, Yàlla mën su njëkkee rey tànk yi, foo jëmati? Mu ngoog. Moo tax ci tànk yi la ñuy njëkkee xëcc. Waa ji jékki-jékki rek bëgg a yëngal tànk bi, mënu ko. Wante li xëcc bi di yeex yëpp, mu ngi bëgg nga tuub. Waaw, diggante boobu bu sa xel demee ci tuub, soo tuubee bakkaar boo mënoon a def, Yàlla jéggal na la. Mu ne na nga gaaw tuub balaa àgg ci sa déndi baat yi. Kalla, jajjul yow doomu aadama te gaaw tuub, ndax iza balagati taraqi, soo sàgganee ba ruux gi agsi ci sa diggante yaxu dënn bi ak sa déndi baat yi, mooy at-taraqi, jeex na, tëj nañu buntu tuub. Ah, tëj nañ buntu tuub. Su boobaa nag Yàlla nee na waltafati saaqu bi saaq, foofu la àdduna di dajeeg àllaaxira ci néew bi. Yàlla dafa léebu waltafati saaqu bi saaq, am na ku koy firee ñu tegale tànk yi, déedéet, mooy àdduna ak àllaaxira ñooy daje ci néew bi, muy xool mbokk yi taxaw pour wut médecin bu ko faj ak malaaka yi taxaw pour jël rox ji mu dem. Ñaari aalam yépp mu ngi jàkkaarloog ñoom. Waltafati saaqu bi saaq, mbokk yi naan wa qiila, alquran a garaaw, billahi Yàlla garaaw. Gis nga man raa sédd na àdduna, sédd àllaaxira. Waaw, man raa sédd na àdduna, sédd na àllaaxira. Ndax boo nee man raa ci mbokkam yi féete àdduna, ñoom ñoo naan man raa, waaw, ban médecin ngeen yaakaar ne dana ci mën dara? Parce que raaq mu ngi jóge ci ar-ruqiya bii firi faj. Ar-ruqiyatu, gisoo xale yo kii daanu rab, ñoom Seybatal Hamdi Diouf, ñooñu di faj jinne yi, seen faj mi nu mu tudd? Ruqiya la tudd. Ah, soo bindoon ruqiya léegi ci sa téléphone, ruqiya, ñu wan la ku tiim kuy daanu rab di jàng alxuraan pour jinne ji génn. Loolu mooy raaq, ar ruqiya. Moo tax ar ruqiyatu mooy am paj. Moo tax yonent bi ne boo amee lu lay metti, da nga naan bismillahi arqiika fallahu yashfik. Bismillahi, ci tur Yàlla, arqiika, laa lay faje, ndax fallahu, Yàlla rek, yashfika, moo na la faj. Kon ar ruqiyatu day firi faj. Kon mbokkam yi nekk ci àdduna, qiila, ñoo nga naan man raaq, waaye fu ñu koy yóbbu Abass Ndao, CTO, Le Dantec, ah, principal, ñu ngay xalaat, ah, médecin sàngam de comme diabète la, nangam ak nangam. Yàlla nee na loolu mooy côté àdduna bi. Bu dee malaaka yi nag, waqiila, ñu ngay wax naan man raaq, kuy yéegal ruux bi. Waaw, lu tax? Ndax ar ruqiyatu itam day firi ak yéeg. Kayfa tarqaa ruqiyaka al anbiyaau ya samaan ma tawalatha samaa. Ah, mbay doon ne taraqa yoneen yéeg na. Gis nga alquran ñaari maanaa yi. Kii alquran daf ko sédd ci baat bi ngir ne dafa soxla ko ko fajal. Malaaka yi Yàlla sédd leen ci baat bi ndax seen mission mooy yéegal ruux gi, ndax waa ji day dee. Moo tax wa zanna, mu wóor ci tëdd ne annahu, lii mbir tey mbir lii mu gis, alfiraaqu mooy dee. Ah, su ko defee nag jaratul yàq sa xaalis.
Soo demee ci yenn médecins yi nag, ñu jënd loolu ordonnance boo xam ne dañoo bëgg nga bàyyi ko ci hôpital bi, ah, te xam ne day dee. Ah, wa danna annahu al-firaq. Ah, su ko defee nag, Yàlla nee na ñaari dossier am, mooy kitaabul labreeri ak kitaabul fujjeeri. Inna kitaabal labreeri la fi illiyin wa inna kitaabal fujjeeri la fi sijjin. Yàlla nee na nag na nga góorgóorlu, ndax nit ki boo xasee génn àdduna, fokk ñu inscrire turam, enregistré turam. Benn ñu enregistré ko ci liste bi jëm safara, wala ñu enregistré ko ci liste bi jëm àjjana. Su boobaa nag mu ngi ko wax ci waylun lil mutaffifin, inna kitaabal labraari la fi illiyin wa inna kitaabal fujjeeri la fi sijjin. Sijjin fu mu nekk? Illiyin fu mu nekk? Illiyin mu ngi ca kaw, dañ lay ubbil buntu asamaan yi nga jàll. Foofu la dossier ku nar a dugg àjjana nekk. Sijjin nag mu ngi ci suufa suuf, foofu la dossier ñi dugg safara war a nekk, foofu la nekk. As sijjin nag mu ngi jóge ci as sijnu bi firi kaso. Gis nga yéeféer bu génn àdduna, dañuy tëj sa ruux. Ah, suñ ko tëjee nag, ubbi buntu safara, mu lay fekk ci sa biir bàmmeel di la lakk. Yàlla ne yasla naaran. Gis nga, yasla mooy jaaru, asliya mooy jaaru, mais jaaroo safara, lakk lakk ci safara la. Xam nga lu tax? Xam ngeen shawarma? Shawarma xamu leen ah? Shawarma, ah, dibi, xam ngeen dibi aussi? Ay, xam nga yooyu yëpp, safara wi day nekk ci suuf rek di tàngal weñ bi ba yàpp wi ñor. Ah, loolu mooy mbugalum bàmmeel. Dañuy ubbi buntu àjjana rek ba buntu safara, tàngoor wa di ñëw di dugg ci rek, comme ni shawarma, ni jaaykatu shawarma bi jëlee yàpp bi defar ko ci weñu shawarma bi, mu tiim yàpp wi muy wëndeelu nag, laalul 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 safara bi, wante dana ñor xomm. Bu ñoree nag mu daggal la, defal la ci kii bi, jaay la nga def. Mooy mbugalum bàmmeel. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yàlla ne su malaaka yi jëlee ruux gi, dañuy laaj ndax was boo demee ci suratul mursalaati, wal mursalaati urfan fal aasifaati asfan, waaw, fa saabiqaati sabqan. Yàlla ngi giñ ci malaaka yi nga xam ne ci kooru malakul mawt la nu bokk, mais ñoom dañoo gaaw ci naaw ba bu ruux gi dee génn, buñ jëlee ruux gi ba pare rek, ñooñu la ñuy laaj ban 4x4 a ko yóbbu, Mercedes bi wala Hyundai bi wala ban moo gën a gaaw. Ndax malaaka yi dañuy njëkkante pour inscrire ruuxu ki texe ci àjjana illiyin, te ranga fay am, ranga fay am. Waaw, moo tax fokk dañuy gaaw, ndax lii dee ci ñu baax ci àdduna bi, ñii deewee Makka, ñii deewee Touba, ñii deewee Tiwaawan, ñii deewee feneen, fokk rek njëkkante am pour ñu gaaw inscrire sa tur, pour ñu mën a ñëw delloo si ruux gi buñ la dee dugal ci sa biir bàmmeel. Su dañ la war a taaj laaj la. Moo tax summa amatahu fa aqbarahu. Borom bi ne bu ñu jëlee ruux gi, seet ku ko war a yéegal ci malaaka yi, bu jëlee ruux gi yéeg ak moom, bu fekkee ruux gi ruuxu ko texe la, dañuy ubbi rek mu jàll. Su demee ñu inscrire ko, suñu paree nag ñëw taxaw di xaar nag ñu denc. Moo tax yéex a suul baaxul. Diggante ba bu muy tege tembe fitna la ci néew. Moo tax Yàlla ne summa amaatahu rek fa aqbara.
Bu ko defee, comme moom texe na, li mu bëgg mooy affaire am lépp gaaw. Waaw, affaire am lépp gaaw rek, tabaarakallaahu. Su ko defee rek, bu affaire bi baaxee rek, ñu ubbi nag bàmmeel bi, ñam ya di jóge àjjana di ko fekk si, mu nekk ci xéewal. Moo tax ngay wax ne allahumma jaal qabrahu rawdatan min riyadil janna. Yàlla, Yàlla nga def bàmmeelu sama néew bii mu nekk jardin ci jardin àjjana. Waaw, foofa nag sëriñ si mënante nen fa de. Waaw, am na ñoo xam ne duñu gis malakul mawti de, duñu gis Nakiir ak Munkir de moom. Waaw, Cheikh Tidiane Gaye bi nekkoon Louga, yaay ji dafa génn àdduna, mu tiim yaay ji ne ko: "Yaay, buñ la dee laaj ci bàmmeel rek, neen man Tidiane laa." Te boroom xam-xam la. Wallaay wallaay, parce que am na ñoo xam ne garantie boobu la ñu am. Lahu damaanun min al Muxtaar, damaan la. Cheikh ba muy laaj damaan yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam na ne yonent bi sopp na ko, Yàlla sopp na ko, mu ne kon nag naa laaj lu ma neex. Mu laaj lu ko neex, ñu jox ko lu ko neex. Te ñaari malaaka yooyu di Munkir ak Nakiir ñoo gën a ñàng ci malaaka mu Yàlla mës a bind ci kaw ci alamul malakut. Malaaka yi sax dañuy muslu ci ñoom ndax ni ñu ñàngee. Benn malaaka ñemewul Nakiir ak Munkir. Moo tax ñu tuddee leen Nakiir, mooy koo xam ne moom daraam baaxul ba, maanaam daraam neexul, doo xool ci moom dara ba ne lii neex saf na ma. Nakiir, xam nga al munkar mooy lu ñu sib. Ñoom dañoo ñàng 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 ba malaaka yi ñemewuñ leen. Bu ñu dencee néew bi, dañuy xotti suuf di ñëw pour laajte ko ni jën di xottee ndox. Waaw, su boobaa waltafati saaqu bi saaq ba tey dafay daal di ñëwaat ci buñ ko dee denc ci bàmmeel. Lu tax? Ndax nit mën naa gëmm bañ a gis, mais boo tafee say nopp, lu mu bon bon dana am loo dégg. Nopp mënoo koo taf ba neen déggatuma dara, déedéet, fokk nga am loo dégg. Moo tax ñu ne liir bi ci biiru ndeyam sax day dégg, mën naa bañ a gis nag, mais day dégg. Bu dee musique la, da koy dégg. Moo tax boo ëmbee nañ lay tegal xasaayit wala ñu lay tegal ay woyi bay dote wala Alxuraan, ndax liir bi day dégg bu nekkee ci biiru ndeyam. Waaw, néew bi day dégg bu nekkee ci biir bàmmeelam. Moo tax Yàlla jox importance dégg ba di ko jiital. Ah, lu mu wax? Wa jaala lakumu samaa, lu mu ca teg? Wala absaara. Lu tax mu jiital as-sama? Parce que ñàkk dégg dafa jafe. Nit dana nelaw sax di dégg. Ah, da ngay nelaw di dégg, xëy na da nga dul teewlu dégg, waaye da nga di dégg. Da nga nelaw di dégg, da nga dee di dégg. Moo tax yonent bi ne ki ñu suul, ñi ko suul yi, bu ñuy dem dana dégg seen dàll yi. Pourtant dee na. Léegi nag bu ñu ko suulee, mu laroo nopp ndeyjooram ci suuf, nopp càmmoñam ci kaw. Ndeyjoor bi mooy àllaaxira. Lu mu cay dégg? Riiru malaaka yi ñëw pour laaj si. Lu ñu sori sori, mu ngi leen di dégg, ñu ngi ñëw. Nopp bi ci kaw, lan la ciy dégg? Mbokkam yi ko suul ba pare tàggu ko di dem. Àllaaxira di ko jege, àdduna di ko sori. Wallaay, àllaaxira di ko jege, ndax ñële ngay ñëw te duñ arrière, sa mbokk yaa ngay dem te duñ wëlbatiku. Tabaarakallah. Waltafati saaqu bi saaq. Kon nga fexe ba ñu inscrire sa tur ci illiyin moo gën. Bu ñu jëlee ruux gi, ñu yéegal, ñu ubbi bunt yi, ñu inscrire sa tur ci illiyin, delloo si ruux gi ci bàmmeel bi, Ñu laaj la kuy sa yonent. Ah, te kat dañuy taxawal yonent bi ne la ndax xam nga kii? Cheikhul Islam Baye Niass, lañ ko Yàlla fayal. Masala yu bëri mbëkkante na ceeg naar yi, ndax naar yi dañoo gëm ne yonent bi dafa dee. Baye Niass ne leen yonent bi deewul. Moo tax Sëñ Tuubaa ne gis na ko, looloo tax Cheikh na Tidiane ne gis na ko, mu jox ko tarixa bi. Gaa yi ne non, yonent bi dee na ba ay yaxam fënax na, wala Yàlla billah, yonent bi deewul. Ah, tabarakallah. Li tax yonent bi deewul mooy mën nañ ci indi lay yu bari. Bi ci njëkk mooy amul képp koo xam ne dugg nga ci bàmmeel ñu lay laaj lu dul ba malaaka yi duñu taxawal jëmmi yonent bi ne la ndax xam nga kii. Waaw, koo xam ne nag boo dee ñu ne la ndax xam nga kii, kookaa ngay dund waay. Ñaata néew lay assister par jour jëmm jooju? Ah, kooku pouvoir am la. Ñaareel ba, waaja def ne dafa dajeeg Baye Niass ca Makka, mu ne ko yéen tijaan yi da ngeen di wax ne yonent bi, wala sax yéen sufiyanke yi, bu ma nee tijaan yi xatal ko, yéen sufiyanke yi mooy ñi gëm tarixa, da ngeen di wax yéen ñi am tarixa ne yonent bi léeg-léeg mu feeñu leen ci melokaanu boppam, jëmmi boppam, na mu fi nekkee woon di dund. Mu ne ko waaw, parce que yonent bi deewul. Mu ne ko lu tax nga ne deewul? Mu ne ko taayal, da ngay julli. Mu ne ko taayal, xanaa xamuloo ne kuy julli yonent bi mu ngi ci sa wet toog, booy taaya wax ak moom. Mu ne ko ci lan? Mu ne ko taayal. Mu taaye ba agsi ci assalaamu alayka ayyuha nabiyu. Mu ne ko waaw, ki nga nuyu kan la? Mu ne ko kaafa xitaab la, assalaamu maa ngi lay nuyu, alayka yow yonent, alayka ba pare ne ko ayyuha nabiyu, ah maa ngi lay nuyu yow. Kon kay bu fekkoon yonent bi dafa dee daf naan assalaamu alayhi. Xaw ma dégg nga wala daal. Ah, jeex na. Su fekkee ne malakul mawt moo mën a assister ñiy dee ñëpp, te am na ñoo xam ne ci benn waxtu la ñuy deewee te ñëpp moo leen di rey, te du Yàlla, nu ay jëmmam mën a limoo ba mu mën a assister ñiy dee ci gox yu fasantikoo yi, rawatina réew yi am guerre, ñii dee ci géej gi, ñi dee ci jaww ji yépp, malakul mawtu mooy jël seen ruux. Malakul mawtu moom xanaa dafa am doole Yàlla. Kon nag su fekkee moo am puissance boobu, te moom mu di surga ci yonent bi, di taalibe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon yonent bi war naa mën a fekkee géewu wadifa yépp bu ñu àggee ci juróom-ñaari peru jawhara. Xaw ma dégg ngeen moom la dee. Ah, malakul mawt bi ci des itam, bu fekkee ab yonent bu deewee dafay dekki, nga ne loolu mënul ne. Yonent bi wax na ko, nee na bi may def al isra wal mi'raj, romb naa yonent Yàlla Muusa muy julli ci katibal ahmar, ca beeñ bu xonq ba, mu ngi julli ci biir bàmmeel bi. Moo tax ñu ne al anbiyaau ahyaun fi quburihim. Niki noonu itam al awliyaau ahyaun fi quburihim. Wali yi ak yonent yi kenn deewu ci, ñoom ñëpp ñu ngi dund ci seeni bàmmeel. Dama koy layal nag, dama koy layal de, ndax léeg-léeg ñu ne sëñ bi waaye li mu wax fan la ko teg. Yonent bi bi mu ñëwee ci al isra wal mi'raj, fekk fa ay yonent yoo xam ne dee neen bu yàgg, mu jiite leen. Man de loolu gisuma ko ko weddi. Loolu daal dafa mel ni muttafaqun alayhi la, ñëpp a ci d'accord. Yonent yu dekki, yonent bi jiite leen. Waaw, bu fekkee nag ay surgaama dekki, mu jiite leen, te seen yaram ya ñu dekkee woon ci àdduna la ñu dikkee, ba yonent bi di melal lenn ci saxaaba yi naan ko diw diw nga nirool ci yonent yi, diw diw nga nirool ci yonent yi. Ah, alors su fekkee ñoom surgaam yooyu Kulluhum muqtadin wa anta al imam. Bu ñu amee maqaama boobu, ndax yonent bi mënu ko am? Mooy seen kilifa. Bi ci des, suñu yaay Aïcha nee na bi ñu dencee yonent bi ci biir bàmmeel, sama néeg lañ ko denc, ndax fa la génnee àdduna, ñu denc ko ci biir néeg bi. Nee na man génnuma néeg bi, maag moom ay fanaan. Waaw, bu doon keneen la, day ragal jëkkër ji loo nopp nopp doon sa jëkkër bu dee moom na dem sa biir rek. Waaw, tabarakallah, buñ ko indiwaatoon sax nga jéem a seet foo jaar. Dañu nekk Italie, am sama benn waay séeréer la nag, tabarakallah. Ah, mu ne ma man daal diw ni ñu xaritoo woon ñoom ñaar ci muy dund, mais dafa génn àdduna, ci biir këram la génnee àdduna, jabar jaa fa nekk ak doom yi, man nag maa ngi ko ñëw, ñu ne ma naa fanaan nag moom ci biir néeg bi, waaye loolu duma ko def. Ma ne ko waaye yow kooku nit la rek comme yow, day nelaw. Mu ne ma sëñ bi yaa gëm loolu, may man gëwuma loolu de, mais nit la rek kuy nelaw, dara mënul na dara. Mais xam nga dee li ci yéeme mooy noppi gi moo jaaxal ñëpp, noppi gi néew noppi gi rek dañ ko ragalee, mais bu doon wax gaa yi ñeme ko, waaye pattam gi la gaa yi xamul doo ko waral. Xaw ma day ngeen wax de, patt geeg ñàkk a yëngu la ko gaa yi ragale, waaye moom mënul kenn, ndax fa mu tëdd mënalul boppam dara, waaye ku ñëw rek arrière patt gaa tax. Suñu yaay Aïcha nee na may fanaan ak yonent bi ci biir ne ñu teg ci 2 at sama yaay sama bàyyi génn àdduna, ñu indi ko denc ko ci sama wetu jëkkër, ma ànd ak ñoom di fanaan ci biir néeg. Kii sama baay la, mooy Aboubacar, kii sama jëkkër la. Nee na jamono boobu nag daawuma muuru, su ma neexee sax tabaarakallaahu sol yu woyof ci biir néeg bi, ndax kii sama baay la, koj armal la ci man, kii sama jëkkër la, koj armal la ci man, maanaam sama jëkkër la. Ah, ñu toog ab diir, Seydina Omar génn àdduna, yónnee fekk yónnee woon na ci Aïcha ne ko su ma génnee àdduna day dama bëgg ñu denc ma foofu, ñu denc sama ñaari soppe yi, te nag sañu ma ko ndax sa néegu bopp la, yaa ko moom, ma la ciy ñaan ndigal. Mu ne ko may naa la ko, ndax Omar xaritu baayam la woon. Seydina Aboubacar ak Seydina Omar ay complice la woon. Moo tax Aboubacar bi muy dem mu ne bàyyi naa fi Omar pour ngeen fal. Seydatuna Aïcha xam ne ñaari baayam yi daanaka ñoo bokk ndey ak baay, moo tax mu doon xool Omar bëtu baayam. Bi ko ko ñaanee li te moom dafa réservé woon foofu pour boppam, mu ne may na ko. Seydina Omar fajar leen ko jam, ki ko jam di ko bon, di Abu Lu'lu, benn majuus. Bi ñu ko jamee mu daanu, ñu watat ko teg, mu ne Abdurahman ibn Awf yeggaleel julli ci, mu yeggale julli ci. Waa ji génn ak paaka bi nag, comme dafa tooke paaka bi nag di jam gauche ak droite, am ñu mu jot a reyaale faf ñu jàpp ko, ñii ne dafa xaru, leneen am na ci. Seydina Omar médecin daal di ñëw xool ko, jox ko soow mu naan. Bi mu naanee mu génn, soow mi génnaat ci jam-jam. Mu ne ko Omar, mu ne ko dénkaaneel lii doo ci mucc. Saxaaba yi ñooy jàmbaar. Mu daal di woo nag lajnatu shura, ñi nga xam ne ñoo war a daje, muy sénat bi nga xam ne ñoo war a daje pour seet kan moo war a donn yonent bi, xalifa. Ñoom ñëpp ñu ngi bokk ci muhaajiruun yi, Usmaan ibnu Affan, Ali ibnu Abi Talib, Saad ibnu Abi Waqaas. Woo leen ñu toog, mu ne leen waxtaan leen ci seen biir, ngeen seet kan moo yeyoo toog sama gannaaw ngeen fal ko. Su ma neexoon def li Aboubacar def, waaye kama doon xalaat jiitu na ma, mooy Abu Ubaydata Amir ibnul Jarrah. Kooku laa gis ne bu doon dund ma fal ko. Su ma defoon ni yonent bi itam baax na, te mooy lan? Bañ a fal kenn dem, yéen ngeen seet ki leen doy. Te préféré naa def ni yonent bi di def.
Diisoo leen nag, ngeen waxtaan. Sama doom bii nag di Abdullah ibn Omar dana nekk ci seen biir, assisté leen pour mu xam rek, waaye bu mu wax ndax amu fi kàddu, xale la. Waaye pour mu xam bu ëllëgee mu gis ni ngeen doxalee, ñoom buñ fi desee doxalee noonu. Moo tax ci nga xale yi dañoo foog ne am réew xale mën na ko yor. Naam, alhamdulilah, yal na ko yor mu baax. Waaye sëñ Babacar daan na wax ne mbooloo ndawi kese doyuma man Babacar, mbooloo magi kese doyuma man Babacar. Nee na mbooloo moo xam ne maga nga ca, xale nga ca, nee na doy na ma. Ah, Seydina Omar mbooloo moomu dugal na ca xale de pour mu assister. Lu ñuy yàkkamti, lu ñuy yàkkamti, xale lu muy yàkkamti, ndax lépp ci loxoom lay mujj. Waaye xale yi léegi dañoo yàkkamti di saaga pour jot pouvoir. Ñu jox la pouvoir tey, ñeneen taxaw pour saaga la pour jot ci pouvoir. Ndax noonu la, loolu la fi Senghor bàyyi woon? Déedéet. Loolu la fi Abdou Diouf bàyyi woon? Déedéet. Loolu la fi Ablaye Wade bàyyi woon? Déedéet. Nanu seetaat suñu bopp. Il fallait ñu dellu ci këru diine yi, ñu tarbiya ñu. Lu ko mooy daañu ñàkk suñu Sénégal, te dara jaru ko fi nag. Ñu diisoo, Seydina Omar génn àdduna. Bi mu génnee àdduna, mu ne su ma génnee àdduna, xam naa ne Aïcha dafa bëri kersa, mën na am mu ne waaw, fekk daf ma rus rek, waaye na ngeen taxawal sama néew ci buntu néeg bi. Su ngeen gisee ci kanamam luy nangu ne d'accordul, ngeen yóbbu ma Baqiya. Su ngeen gisee ne nag yaatal na, ma xam ne kon nangu na, ngeen soog ma faa denc. Ñu indi néew bi, soxna si ne tafaddal, bismillah, yegg si leen. Ñu gas denc ko fa. Sayyidatuna Aïcha nee na bañ fa dencee yonent bi ak sama baay day, daawu ma muuru. Bu ma tëddee ci néeg bi daawu ma muuru, waaye comme kii jàmbur la, sañatuma ñàkk a muuru. Mbokk yi, lu ngeen di déggee foofu? Ah, déedéet, ñoom dañuy dund, mu ngi leen di gis, mu ngi leen di gis. Waaw, bu leen gisuloon, mais suul bi xijaab la, jeex na. Boo taxawee, jigéen bu taxawee ci kaw bàmmeel itam, tabaarakallaahu, daal di dindi musóoram, loolu dara nekku ci, parce que ki tëdd ci bàmmeel bi gisu ko. Waaye moom nee na sañu te dindi musóoram ci biir néegam, ndax Omar mi fi rax jàmbur la. Moo tax ñu ne kon yonent bi mu ngi dund, ñaari wali yi tëdd ci wetam ñu ngi dund, muy Aboubacar ak Omar ibn Khattab. Kon ku leen bëgg a gëmloo ne suñ kilifa yi dee nañu, deewuñu, ñu ngi dund. Ah, defe naa mbay doon day wax ne lan dafa làqu toog di xool nu ñuy def ak teg njaboot bi mu bàyyi. Am na nu mu koy waxee. Ah, dafa waaw nëbbuwul, waaw, toog di ñu seetaan. Ah, barakallahu. Su ko defee yooyu yëpp nag dafa am ñu fi ñëw pour bëgg ñoo gëmloo leneen. Aha, tabarakallah. Bismillah. Waaw. Aha. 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 Waaw. Tabarakallah. Ah, ñoo fi doon weddi ne boo jàngee alquran jàngal ko néew, alquran ja du yegg, ba ciy laaj xadiis ak ya ca topp ak yëpp. Te boo demee ci kitaabu ruux bu Ibnul Qayyim al Jawziya, moom mi nga xam ne mooy taalube Ibnu Taymiya bi gën a mag, saxal na ca téere ba ne alquran boo ko jàngee yéene ko néew, dana jot ca yool ba dana tiitaru ca sëg ya ca kanamu néew yi ci kado alquran biñ ko jox. Ah, tabarakallahu.
Su ko defee suñu mag ñi mosuñoo wàcc sunna, ñoo ko gën a dund ñëpp. Léeg-léeg gaa yi ne Ibaadu Rahmaan yi cëkkal, ma ne leen cëkkal sëñ Tuubaa moom la def, Alaaji Malik moom la def. Cëkkal sunna la. Wala saa waaje daa cëkkal. Waaw, nii la sëñ bi daan solo.